Mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Thiès, asalaamaaleykum mbokku turfis yi. Seen émission dawal bi ñëwaat na, course tëj na waa émission bi tëjul. Tey nag boo gisee ñu ñëwaat toogal fii tey mooy course Thiès Prestige. Prestige TV daa jox course bopp comme ni ñu ko waxee si njiit gi muy Pape Doumbia, di ko ñaanal Yàlla rek lim man ren yàlla na ko mën déwén. Wax dëgg Yàlla, ndax ku jox course bopp la. Tey jii ñoo ngi fii encore bëgg waxtaanee Grand Chef de l'État si fas bu ko raw ak fas yu si am xaalis. Waaye nag si biir émission ba tey dinañ ci bi woo par téléphone, incha Allah rabbi, vice président bi muy Bibo Serif si. Incha Allah dinañ déggante ak moom léegi, dina woote, na dugg léegi, incha Allah rabbi, wax ñu bilan bi, parce que dawal nañu 29 journée. Wax dëgg Yàlla, du ay caaxaan, 29 journée. Après dina leen tegal grand prix bi boo xam ni grand prix bi moom lañ daw chef d'État muy 56e édition. Président Cheikh Tidiane Niang jiite ko, ànd seeg commissaire Ousseynou Boy, ànd seeg juge yi ku mel ni Assane Boy, ànd seeg waa Fodé Fénis ku mel ni Soumaré suma nijaay, ànd seeg ki yor piste bi muy Zal, ànd seeg ñëpp course, ànd seeg borom fas yi, parce que mënoo président CNG wax course te doo wax borom fas yi. Tey ki raw mooy grand prix bi ñu génn nii muy 56e édition. Foofa jar a taxaw. Kan moo ko raw? Amit Ouma. Kan mooy Amit Ouma? Koo bokkal Dar es Salaam, ku sa yaay toi et moi. Kooku boo rawee, képp kuy nga war waru jaaxal kenn, wax dëgg Yàlla. Waaye mu doon course bu neex bu béeku. Di leen wax rek comme ni ngay waxee, après dañu bëgg a jël par benn par benn, dafa leen ci jàngat ku ne. Tey saison ba ñu nga xam ni ñu ñëw rek mooy six participants yu ñëw tey keroog teer si keroog si Grand Chef am xaalis, bettul bépp bettul benn nga war. Wax dëgg Yàlla, mooy comme ni leen ko waxoon rek, course yi tëj na, waaye Prestige TV tëjulu course yi. Nañ amee invité, incha Allah rabbi, nañ am encore jël fekk leen ci liggéey bi nawet bi, parce que fas boo xoolee nawet la, fas nawet lay wér si ngay faj njaa bu ngéntee ñëw. Loolu lépp moo lay xamal ni si distance boobu fas bu wéree rek si nawet, mel nu mu war a mel si nawet, njaa bu ngéntee jaar yoon, comme ni ñu koy waxee, foofu la fas course di baaxee, foofu la fas course encore di yàqoo. Mooy comme ni ko sama grand di waxee, Jibi Njaay, ma naan ko yow moom Jibi Njaay nga di ma xamal ni boogal fas nawet, fas su wérulee rek munoo si am fasu course. Wax dëgg Yàlla, Jibi Njaay, lu bari li ma xam si course, Yàlla si moom la ko jaay, Yàlla xiirtal ma si moom. Di si ànd ku mel ni encore Lino depuis Paris ak sama doomu ndey Valdo, sama rakki Malal Kan Samb, war naa ko dalal fii sax Facebook, ak ñoom Ousseyn Ndiaye, ñoom xale, ñoom ñëpp ñoo xam ne course ay xale si nekk. War nañu encore xale ñu xool ban taxawaay leen taxaw si course yi. Xam naa Bibo léegi mu dugg, incha Allah rabbi. Balaa boobu dinaan ban demee si grand prix bi, ki raw mooy Amin Ouma. Amin Ouma moo raw bu Omar Bawo Junior, taalibe si Muntaxa boobu, gaynde njollool gi, borom taari, borom mbir mi moo raw. Omar Bawo Junior na su rawee war na raw, ndax lii mooy ñaareelu grand prix am. Premier grand prix am, Kutunu moo ko raw. Kutunu du nekkoon doomu Soleil, bokk ak Biti Baawo, bokk ak Medina, bokk ak Xaat. Moo njëkk a raw grand prix bu mu njëkk a am c'est l'état. Fas bi mu am rawaat ko mooy Amin Ouma moo ko rawaat, muy Omar Bawo Junior. Wax dëgg Yàlla, comme ni koy gars yi di wax rek, ku yokkul da ngaa wàññi. Waaye bëggoon taxaw tout si président Cheikh Tidiane Niang, dafa def lu rëy, te ku def rëy it ñu waxal la lu rëy, ndax def 29 journée. Wax dëgg Yàlla, li fi gëj a am wala bu amee it bariwul. Moom président Cheikh Tidiane Niang, di ko ñaan Yàlla kattanal ko, parce que moom moo tëgg def loolu. Ànd see comité bi nag, xam naa vice président bi na dugg léegi. 29 journée boo xoolee dawal nañ ko fi, dawal nañ fi 14 millions bu 16 millions, 15 millions bu Renaissance. Omar Bao Junior def fi grand prix Kirène 14 millions. Pape Seck dawal fi journée cheval boo xam ni tëb tëbal la ànd ak lépp, def fi 20 millions. Soo xoolee ak grand set la ñëw nekk 30 millions. Wax dëgg Yàlla, ñu ni félicité nag, ñu wax rek xëy na ñun moom li ñuy wax rek, course lañ fi nekkal, course lañ fi toogal pour course jëm kanam. Ndax course lu mu ëmb si ginnaaw moo bari, lu mu njaboot dafa bari. Wax dëgg Yàlla, fas société la.
Bëgg naa nguur gi gestu leen, wax dëgg Yàlla, ndax ñu sonn nañu, fas yor ko yombul, metti na wax dëgg Yàlla. Comme ni leen ko waxee rek, ku dawal 29 journée, li may wax rek, bëggatuñu mu yées, bëgg ak ku fu mënta waat moom président Cheikh, incha Allah rabbi, mandaam li mu jeex, xëy na moo fi toogaat, xëy na dina am leneen lu ñëw, xamuñu, Yàlla rek moo xam. Waaye ku mënti ñëw wala moom toogaatee, bëgguñu ñu koy dañuy bëgg muy yokk rek, waaw, bëggatuñu mu wàññeeku. 29 journée yi moom dañuy bëgg rek mu teg, waaw, bëggatuñu dara mu wàññeeku. Comme ni ñu ko waxee, premier bi recette la, ki raw mooy Amin Ouma bu man Baawo Junior, gaynde njoolal googu, taalibe si Muntaxa boobule, borom taan, borom mbég, moom moo raw. Umar Baawo Junior su rawee raw fas yi ku ko préparé moo Tidiane. Tidiane nag fas bu mu sa yor dégg na félicitation, wax dëgg Yàlla. Kan moo ko préparé si écurie muy Grimo, ñoo koy wax Ngan Diouf. Lii mooy juróom benn grand prix raw na ko sax caam ñeent, dem raw ko Umar Baawo ñaar. Wax dëgg Yàlla, jar naa félicité, jar naa encouragé. Muy liggéeykat nag, du xaar kenn si dara moom Grimo. Wax dëgg Yàlla, ñu koy félicité. Deuxième bi di Maxafal. Maxafal, boo ko waxee sa xel dem ci professeur Sakhir Thiam, borom 19 grand prix, borom 19 grand prix, borom si renaissance yi. Mu teg fa jarbaatam Ablaye Sarr, mu ànd see xale bu ñuy wax Laye Ndiago, moo préparé fas bi, monté par Nena Sow, moo am deuxième bu professeur Sakhir Thiam. Di ko ñaan Yàlla rek, Yàlla guddal fanam, yokk dëgëraayam, parce que li ma ko wax rek, course moom dafa ñëw yokk def si lu bari lu nit mënul fàtte. Amit maa ko waroon moom mooy Abdou Diop. Wax dëgg Yàlla, Abdou Diop ku ko encadré, loolu lépp si Grimo la ñëwaat. Troisième bi nekk Medina bu bi woo Serif si des vice président, moom moo am troisième, muy fas mun a daw doomu soleil. Pa Matar Mbeng jox ko, di ko ñaanal pa boobu nga xam ne lu mu joxe rek dégg na daal. Pa Matar Mbeng di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, kàttanal ko moom it. Wax dëgg Yàlla, lu mu judd jox na xale yi ñu raw si. Wax dëgg Yàlla, dawalul moo ngi def élevage. Di ko ñaan sama papa jo nga xam ne wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, kàttanal ko. Moo ko joxe Medina bii, Djiby Ndiaye moo ko jëli woon, dugal ko si oto bi moo Valdo. Tey bu dee ba Medina dégg félicitation, kon ñoom jar nañoo félicité, di félicité Pa Matar Mbengue baax, di ko ñaanal jàmm ak wér, Yàlla may kattanal ko, may ko wér. Moo jël troisième, monté Fallou moo ko préparé. Ñu jóge si écurie mag bu ñu naan Enam. Boo nee Enam sa xel dem si Ablaye Ndoye, boo nee Enam sa xel dem si Père Moussa Lo, boo nee Enam sa xel dem si Matar Noble, Babacar Lino, sa xel dem encore si Pape Bouya Sarr. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk si écurie boobu muy Fallou ko préparé, entraîneur bi Mamar Dieye war ko, borom ñaari grand prix moo ko war, moo am troisième. Quatrième bi Buraax la, Buraax monté Oumar Sarr Diallo, préparé ba tey Ablaye Sarr, nekk écurie réunie, borom 19 grand prix, professeur Sakhir Thiam mag moom moo ko préparé, indaale ko Ablaye Sarr, indi ko ànd seeg entraîneur bu ñuy wax Jili, moo ko préparé, xale la, préparé ko mu doon fas bee dugg si ëppal si grand prix bi, am quatrième. Oumar Sarr Diallo moo ko war. Xale boobu nga xam ni jockey exemplaire la, jockey boo xam ne dana bàyyi xel, jockey boo xam wax dëgg Yàlla, wax juddu ko raw, mu doon ku jullite, wax dëgg Yàlla, kenn mësu koo dégg si dara, moo am quatrième. Cinquième bi nekk Salimar. Boo nee Salimar sa xel dem si Jili Mbay mbakkoon bi écurie Baxdaad. Boo nee écurie Baxdaad sa xel dem si Abdourahmane. Incha Allah rabi sax dinañ ko invité fii mu toog, ñu waxtaan ak moom si xes dem Jili Mbay, monté par Saliou Kobar. Saliou Kobar nag boo ko déggee, ay nijaayam war nañu, ay papaam war nañu. Su waree si Grand Zeta am cinquième, amoon na si Adja Collé deuxième 2016 ba daal si am di raw. Kon moom bu ñuy amaat quatrième, jockey bu dara bàyyi xel la moom it, moo am quatrième, moo am quatrième, moo am moo safla, moo am cinquième, mooy bu Djily Mbaye. Djily Mbaye wax dëgg Yàlla dawal te ren ñeenti fas, soo xoolee mooy troisième écurie boppi premier xaw ma quatrième écurie si ko dawal ñeenti fas rek. Ñu koy félicité bu baax, di lu mu raw yëpp Yàlla na doon njiglaayam. Sixième bi di Auguste, di Auguste di doomu Sirion. Man na sama xel bu demee Sirion rek, sama xel leen Père Matar Mbengue.
Boo waxaatee Auguste, sa xel dem si écurie ENAM, écurie Cuuj Cuuj bi Médoune, bu Matar Noo, bu Père Moussa Lo, bu Laye Ndoye, bu Papis Niang, taalibe Baye Niass boobu, borom Grand Prix 2017 si biti baawo, doomu soleil boobu la. Papis Niang mu prépare Auguste, indi ko am sixième. Comme ni leen ko waxee rek, muy fas boo xam ne encore kam moo ko war? Pax kuy pax mooy Mohamed Gadiaga, jockey boo xam kenn déggu si bur yi. Ñu koy wax de, ku yokkule la ngaa wàññi. Wax dëgg fa Yàlla, mu doon jockey boo xam ne jar na bàyyi xel, boo xam bu soloo rek, bu kasaagoo rek nga bëgg a doon jockey, wax dëgg Yàlla. Waaye nag boo nee pax, mu doon doomu Ngawar, ku sa mag Abdou Gadiaga, ku sa mag Tumbux, nga war fu ne raw fa, raw na Renaissance, raw na Grand Chef d'État. Comme ni ko ma ànd ak waa Rëcc rek, ñu tegal ñu course Grand Prix bi, ànd tanda Bibo Serif si dugg, ñu tegal ñu Grand Prix chef d'État bi ma la wax léegi ñu raw, ñu tegal ñu ko waa Régie, ñu tegal maanaam sama caméraman Modou, après son di El Hadj, maanaam ñu tegal ma waa Régie, ñu tegal ma Grand Chef d'État bii passé, ñu san ko, ñëw toogaat si, ñëw nekkaat ci plateau bi incha Allah léegi léegi. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu xaar waa ñu tegal ñu Grand Prix bi, ñu seetaan ko. Tidiane moo ko raw, bu préparé par Grimo booy Abdou Diop war ko sooke boo xam wax dëgg Yàlla mu ngi doog a raw Grand Prix. Ñu lay xam fas moo daw rek moo wóor, fas boo préparé moo mën a, waaye toi moi mooy yaayam, wax dëgg Yàlla, Bambi di maamam. Waaw, kon ñu ànd ak waa dem saan Grand Prix bi ñëwaat.
Ah,
Le départ est donné. Le départ est donné pour le
La ilaha illallah, jóg nañu.
Jóg nañu, Père Omar, pour les 2650 mètres du Grand Prix chef de l'État, 56e édition 2021.
Ñëpp groupe
Daaru Khoudoss.
Ñëw na, xale bi delloo ko.
Dieyna moo génn, monté par Pape Ñing.
Dieyna moo génn.
Mais Daaru Khoudoss avancé na ki nga xamante ni moo jaar ci aras bi di numéro 1 di doomu Warxos.
Dawal nañu magistrat.
Di magistrat monté par Ablaye Kassé.
Ñëw na ci kanam, Ablaye Kassé ñëw na ci kanam.
Magistrat kanam la jëm.
La ilaha illallah.
Magistrat génn na. Magistrat génn en deuxième position.
La ilaha illallah, xale
gars yi duñu ko fekki, mais bu ñu ko fekkiwul mën na profito sori, te bu boobaa mën na def surprise.
Comme Linguère bi en 2015.
War xoos.
Comme
Li ñu gis ci yeneen course yi ñuy jàll mooy ñi njëkk a génn en général du ñoom ñoo gagné course yi.
Waaw, parce que pratiquement boo xoolee
Voilà, mais magistrat moom lii lañ koy doyee.
fi mu ne mi ngi ko bëgg a maîtriser Ibrahima. Mi ngi bëgg a lem bopp bi, dafa bëgg mu sëgg.
Moom lii lañ koy doyee.
Dafa bëgg mu sëgg, waaye xale bi puus na ko. Xale bi puus na ko pour mu dem, waaye bañ na toogaat moom. Bañ na toogaat.
Nga xamante ni moo génn mooy Daaru Khoudoss.
Ibrahima, gisaguñu rawante ci ginnaaw. Waaye rawante bi ci kanam bi rek
Daaru Khoudoss génn na.
Daaru Khoudoss moo génn. Nekk doomu Kazaroun.
Daaru Khoudoss génn na.
Nekk sëti Galileo. Parce que boo xoolee Père Matar, ñaari sëti Galileo ñoo ne ci kanam.
Daaru Daaru Khoudoss ak magistrat. Daaru Khoudoss doomu Kasarun la.
Ak écurie
Daaru Khoudoss.
Lamba Far.
Seen ñaari lèvres yi ñoo ne.
Xale bi xëccaat na ko.
Xoolal Ablaye Kassé génne Fas bii di.
Xale bi xëccaat na ko. Am na liggéey bu muy defal ñeneen ñu nekk ci ginnaaw.
Jaar na ci kaw aras bi. War fas bii di magistrat.
Jaar na ci aras.
Ki en deuxième position nag Daaru Khoudoss.
Ñoom ñaar ñoo détaché wu, Daaru Khoudoss ak Magistrat xaw a raw peloton
Mais pratiquement ñaar ñii yëpp daa mel ni mënatuñu ko.
Déedéet, déedéet.
Ñoom ñaar mënatuñu ko.
Li ñu def dafa jafe.
Ñoom ñaar mënatuñu ko. Mais gis nga ténor yaa ngi nii toog di xaar.
Ténor yaa ngi nii di jàpp.
Ténor yaa ngi nii toog di jàpp.
Omar, Ibrahima, gaa yaa ngi jàpp. Les choses sérieuses commencé gul de. Ñi ngi xaar, ñi ngi xaar, ñi ngi xaar, ñi ngi xaar.
Ñu ngi xaar ki nga xamante ni moo jiital fas yi mooy Daaru Sam.
Ndeysaan, Daaru Sam Ndeysaan.
Mais d'ailleurs moom noonu lay dawee. Ba tey ki nga xamante ni moo génn mooy magistrat.
Aminu Ouma, Jeyna ak ki nga xam ne nii moom itamit.
Aminu Ouma.
Mooy bel, ñoom ñëpp ñi ngi toog.
Ñu ngi toog, ñoom ñëpp a ngi toog.
Gisoo kenn ndeysaan.
Expert Expert mi ngi ci biir groupe bi.
La Médina gisoo ko ñu ngi toog.
Bel mi ngi ci biir fas yi.
En troisième position, Dieyna moo fa nekk.
Salimar mi ngi ci biir fas yi.
Troisième position, Dieyna moo fa nekk.
Attention.
Dieyna def na avancement, ñëw teg boppam ci fàllare Daaru Xuddoos.
Attention. Auguste ñëw na quatrième position. Auguste ñëw na quatrième position, Matar.
Ah, ba tey magistrat moo génn, xale baa ngi gestu. Dieyna ñëw na léegi.
Ñi ngi jàpp.
Léegi Dieyna ñëw na ci ligne bi.
Ngi jàpp. Jàpp. Ñi ngi jàpp.
Dieyna ñëw na ci ligne bi. Aminu Ouma aussi tamit ñëw na ci aras bi.
Ndeysaan, Aminu Ouma ñëw na.
Ci aras bi, ki nga xamante ni moo génn mooy Dieyna ci tournant le professeur.
Jeyna ñëw na ci kanam léegi.
Auguste ñëw na ci aras bi.
Remplacé na leen.
Auguste ngi ci digg bi.
Salimar ñëw na.
Salimar remplacé na leen.
Salimar ñëw na.
Ci kaw Aminu Ouma moo fa nekk.
Aminu Ouma
Salimar ñëw na.
En troisième position, Dieyna.
jaar na ci kaw. Aminu Ouma tey teelu na dem.
Salimar génn na léegi.
Aminu Ouma ndax teelu na dem.
Mais nii lay dawee fan yii yëpp.
Mais fan yëpp nii la demee. Aminu Ouma ñëw na ci kanam.
Aminu Ouma génn na léegi.
Aminu Ouma ñëw na ci kanam.
Expert ñëw na en troisième position.
Aminu Ouma génn na, Bel ñëw na.
Ñëw na ci kanam.
Aminu Ouma.
Salimar ngi ci suuf.
Bel ñëw na.
Ah, door nañu Aminou Ouma benn karawaas.
Medina déclenché na aussi tamit ci kaw.
Expert ñëw na.
Medina déclenché na ci kaw.
Expert Aminou Ouma.
Aminou Ouma ci kanam.
Ah.
Medina jaar na ci kaw.
Medina
jaar na ci aras ba.
Waaye xel bi ne xale bi door na ko.
Medina jaar na ci aras ba.
Aminou Ouma génn na.
Aminou Ouma génn na.
Aminou Ouma moo génn ba léegi.
Aminou Ouma génn na.
Aminou Ouma génn na.
En deuxième position Medina.
Ouma génn
Aminou Ouma génn na.
Attention Medina.
Ah.
Attention Medina.
Attention Medina.
Mais Aminou Ouma génn na.
Mais Aminou Ouma li mu joxe bari na.
Aminou Ouma
Aminou Ouma gëstu
Ñu ngi tourné Khombole jëm si Alpha Ndiaye.
Dañuy dellu.
Pasteur bi de bu ñu ñëwee dañu téye.
Dañu téye.
Bu ñu ñëwee dañu téye.
Aminou Ouma.
Aminou Ouma génn na.
Aminou Ouma Omar Bao Junior.
Aminou Ouma ngi ci kanam.
Premier Aminou Ouma.
Aminou Ouma Omar Bao Junior.
En première position Aminou Ouma.
Aminou Ouma Omar Bao Junior. Aminou Ouma Omar Bao Junior.
Aminou Ouma raw na.
Aminou Ouma.
Aminou Ouma raw na.
Premier Aminou Ouma.
Aminou Ouma raw na deuxième Aminou Ouma raw na
Aminou Ouma. Aminou Ouma. Aminou Ouma. Ah.
Aminou Ouma raw na deuxième Medina.
Aminou. Am
Noonu kooku génn noonu ba génn mooy Aminou Ouma war ko, Abdou Diop war ko. Deuxième bi di Maxa Fall, troisième bi nekk. Waaw, ñu jël nan jël président bu ñu paree eggale, nan jël président.
Allo Bolloré.
Waaw président, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi siyaar.
Président, maa ngi lay siyaar. Yaa ngi nii si Thiès Prestige, nekk émission dawal bi nga dugg nii en direct, ngay vice président. Est-ce que mën nga, président, est-ce que mën nga présenté wu, nuyoo, muy nuyu mbokk présentateurs yi?
Merci beaucoup Bolloré. Maa ngi Bibo Chérif. Premier président. Maa ngi lay nuyu di nuyu sa auditeur yëpp.
Waaw président, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Président, da ngay déplacé, réseau bi dafa xaw naka, da ngay déplacé wu tuuti rek, dégg-dégg bi neex tuuti.
Waaw, yow yaa ngi may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg de, waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Président, bëggoon nañu nga defal ñu benn bilan. Dawa ngeen 29 journée, wax dëgg Yàlla, nga ànd sa papa, suñu papa Cheikh Tidiane Niang, wax dëgg Yàlla di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Bëggoon nañu nga def benn définition bu mag rek li ngeen def vingt dawa ngeen 29 journée, lu fi gëj a am, wax dëgg Yàlla, parce que yokkul da ngaa wàññi. Bëggoon na nga def benn bilan bu ndaw la ñu waxtaan, am laaju mën a laaj ak seen ambition yi lan la encore mën a si kanam, président.
Waaw, merci beaucoup Bolloré. Sant Yàlla rek. Parce que képp ci jamono pandémie bi ñu nekk nii, yaa ngi koy def jafe bu bëri, c'est pas évident.
Président moo neexul, doo déplacé tuuti rek.
Feebar bi dafa place bu bëri ci réew.
Réseau bi.
Moo tax bi ñuy ubbi course yi xawoon na difficile. Waaye ñu démarré à huis clos. Amateurs yi nangu ko. Ba Yàlla def ñu mën a déroulé programme ba 30 bi. Boo xam ne def nañu 29. Dernier journée bi cas de force majeure en daw. Donc comme ni ñu koy waxee par yëpp, bon, dawal nañ ci contexte bi. Mais en terme de réalisation CNG feeñu. Soo xoolee prix, participation, qualité bi, vraiment lépp soo ko xoolee wàllu média bi ci liggéey ak yëpp, dañuy gis saison bi ñu def ren ak seen su ko def. Bon, comme ni may wax chaque jour rek, loolu yëpp ko CNG ba liggéey yëpp la. Donc liggéey bu collectif la. Boo xam te ne ku nekk rek ci sa wàll. Tey nga ci sa waat ñu mën a def réalisation. Di féliciter sama président Cheikh. Comme ni may wax rek, moom mooy débat bi. Gars yi nekk ci ginnaaw jàppale ko liggéey.
Président, dégg-dégg bi neexul de, est-ce que mën nga déplacé wu tuuti rek? Dégg-dégg moo xaw a naqal tuuti rek fi nga nekk.
Oui Bolloré, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg nii, waaw, nii baax na, waaw, nii baax na, président.
Voilà, donc loolu laa ci bëggoon wax rek.
Allo.
Allo, oui.
Waaw président, dégg-dégg moo xaw a naqal tuuti rek. Ma ne président, léegi ngeen def 29 journée. Je crois que encore ngeen def 29 journée, ñu gis encore ngeen amaan, ñu bëgg a defaat benn résumé tuuti rek si ginnaaw. Ngeen def fi lu ñuy wax Grand Prix Renaissance africaine intégré africaine, ñu gis ay fasu Niger ñëw, ay fasu Burkinabé, ay fasu malien ñëw fii ci réew mi. Loolu jóge encore, yéen ngeen jógoon fi encore dem Burkina gagné trophée. Lu bëggoon naa def benn résumé bu ndaw encore foofu noonu.
Waaw, merci Bolloré. Bon, loolu yëpp soo xoolee xew na ci saison bi.
Dawal nañu fii si biir Sénégal course internationale, boo xam ne Mali ñëw na dawal, Burkina ñëw dawal. Clairvoyant tamit Sénégal dem na bopp Burkina. International. Boo xam ne amoon na plus de six pays. Comme ni ma rek, Tchad ngi fa woon, Mali, Burkina, Niger, Nigeria, Sénégal. Donc mu nekk très boo xam ne association Nema Burkina biñ fa demee ko Sénégal la am na fa ndam ak fa ñuy wax Nasrullah Mamba raw fa. Donc loolu yëpp moom ko dugal bëri liggéey comité bi ren quoi.
Dëgg la.
Bon, biñ ñëwee Sénégal, soo xoolee dawal nañu ñaar journée, dawal journée institutionnelle xam ne mës ko dawal. Lu mel ni ay haut conseil des collectivités territoriales, conseil économique et social. Pape Seck dawal première édition, Omar Bawa dawal ci ren. Donc vraiment on a eu une saison très très riche. Ba pare grand prix chef de bi ñëw nag complet lépp. Maa ngi félicité tamit vraiment Omar Bawa ci ndam bi nga xam am grand prix bi, ak tamit professeur Sax Thiam bi mooy deux. Waaw, mais parce que tey Maxa dafa illustrer beneen classification.
Dëgg la, dëgg la.
Ak qualification. Parce que bu ñuy dem qualification, ñu bëri ñu ngi naan parce que bu rawul warul ñëw.
Dëgg la.
Coow li bëri trop, mais Maxa wane que rawul ren. Et c'est deuxième place de course de perte. Parce que deuxième place yi mu doon jël wane ne ko.
Président, ñu xool comme ça da ngeen a waxoon huit naaru góor moo ñëw, six six 3 ans, 4B, 2C. Ñu gis am na fas yoo xam ñëwul. Ñu gis nga def mu amay ñu dégg si ay coow comme ça dañu bëggoon bu naaru góor dawul naaru góor ram. Est-ce que loolu encore yaa ngi siy bàyyi xel pour déwén, incha Allah rabbi?
Waaw, soo xoolee catégorie naaru góor bi moom ngay laaj ah.
Waaw, mooy non, comme grand prix bi dañu ñëwoon 3 ans. Léegi dafa am dañoo gis ñu ngeen defoon ay réserve. Boo xoolee ku mel ni Daara Xudoo si la daw, ku mel ni Daara Xudoo si la daw. Lañ ñu léegi comme naaru góor ñu gis naaru góor dañoo bëggoon comme gars yi ma dégg naa ñu gars yi di waxtaan rek comme ngaw rek lañu waxtaanee. Dañ ñu comme bee bu dawulee bee remplacé ko, bu 3 ans dawul 3 ans remplacé ko, bu C dawul C remplacé ko, bu naaru góor dawul naaru góor remplacé ko. Est-ce que loolu yéen a ngi si bàyyi xel pour déwén liggéey bi déwén, incha Allah rabbi?
Waaw, loolu Dolore li ma mën a wax. Règlement. Soo jëlee sport yi am àdduna bi yëpp, saa bu ñu dawee ba saison jeex, dañ koy say. Soo xoolee football la xamante ne amee doole, toujours nga dégg ci lu bees.
Dëgg la.
Mais parce que ci biir compétition yi, nga day feeñ. Maanaam ubbi xel yi ba ñu mën a xalaataat naka lañ koy tënk.
Dëgg la.
Léegi grand prix chef de l'État ren dañu ne woon 20 places. Six 3 ans. Quatre deux. Ak ñaari. Léegi su ñu demee sur lot boobu, su dee am na ñu ñëwul, dañuy supplémenté waat quatre naaru. Loolu moom nekk naaru du daw.
Dëgg la.
Léegi biñ ko defee 15 fas ñoo engagé. Léegi lii mën indil beneen xalaat. Léegi ñu ne mais ndax ñu yokk. Tey su desee place yeneen fas yi nga xamante ne place yeneen catégorie. Groupe 3, 2, 3 ans mën a supplémenté. Waaye loolu loo xam ne man damay toog rek décide. Ay réflexion la yoo xam ne kii gars yi waxtaan ci. Ba tënk règlement xam ne moom la ñuy dawale.
Waaw président, dégg naa li nga wax. Président, soo xoolee léegi ren moom wax dëgg Yàlla ñu gis grand prix ngeen teg 30 millions, loolu day caaxaan. 30 millions ngeen daw sept catégories. Ñu gis loolu mooy am na benn jéego bu rëy bu CNG def. Tey bu la Yàlla defaatee ngeen amaan mandat toogaat fii si réew mi, lan ngeen mën a wax ñu gis ni ak lan ngeen mën a comme encore ak course génn yi, comme course yi encore course génn yi ñuy wax ni ay Mbàkke, ku mel ni Mbàkke bëggoon naa dawal far ñu Yàlla def ñu am dëj ñu mel noonu. Maa ngi dégg commencement bi day sedd. Est-ce que course génn yéen si xalaat njëkk koo dawal nga xam ne course yu mujj mën nañ ko dawal tant que benn hippodrome la ñu am muy Thiès? Est-ce que loolu encore yéen ngi siy xalaat, président?
Waaw, donc bu la su ma comprendre sa question rek, yaa ngi ci perspective année prochaine. Waaw, léegi man sama xalaat bi déjà li nga xam ne ko ren, maanaam dañ ko wàññi benn. Suñu def ko Bañ def lu ko gën. Léegi nag toujours rek ci programmation bi. Seet rek naka la ñuy def améliorer, surtout ci wàllu prix. Wax dëgg Yàlla, fekkee ni reconduire nañ, parce que xam nañ ni mandat bi jeex na. Loolu tamit dama koy rappelé, li mu lay wax nii jëm déwén ak déwén yëpp ay xalaat la rek.
Dëgg la.
Mais mois d' octobre le mandat
di jeex.
3 weer. Mais équipe bi ñëw, xam naa ne seen liggéey yooyu yëpp mooy rek def li nga xamante ne moo gën fi équipe bi génn defoon, parce que loolu la ci képp koo xamante ne rek dañuy dégg soo ñëwee yokk par rapport li fi amoon, moo xam en terme de prix, moo xam en terme d' organisation, de décentralisation, ak tamit visibilité bi nga xamante ne seen galon am na ko tey. Parce que dana am doole te yéen ngeen liggéey ci liggéey bu rafet.
Dëgg la.
Yow nga jiitu si ñëpp.
Dëgg la. Président, da ngay déplacé tuuti, da ngay déplacé tuuti rek. Li nga wax am na solo, da ngay déplacé tuuti rek. Président, xam naa dina duggaat, dina duggaat léegi incha Allah. Gis ngeen ni ñu commencé développé, mu développé lu am solo mooy course yi. Ñoom seen mandat incha Allah rabbi octobre lay jeex. Bu leen ministre bi wóoluwaatee falaat leen, parce que lu ko di wax rek, ku def rek ñu da ngaa def, def nañu, am na fu ñu fekk course yi, am na fu ñu ko yóbbu. Moom mi dugg léegi, moom koo xam ne la, ku ko xam, ku sa papa rek bu ne la Souris, ancien président de fédération football Sénégal, moo yóbbu ko Sénégal Coupe d'Afrique 2000 Mali, yóbbu ma final ñoom El Hadj Diouf, kooku ma papaam. Kon kii su ñëwee si benn mbir, wax dëgg Yàlla, CNG yu bari indi na ko, yu CNG mel ni seen galo indi VAR yi, indi yu bari. Tey fu mu doon nii CNG lépp loo bëgg a xam, boo tàppee seen galo www.sengalo.com, lépp luy information ak fas yu classique ak fas yu am xaalis ak étalon bu gën a ëpp doom yu ëpp lu mu raw, da nga ko fay am. Loolu si liggéeyam la, si Yàlla, si loxoom la ko jaarale, moo tax ñu koy wax. Parce que ñu lu ma wax rek, course moom ku yokkul da ngaa wàññi. Comme ni nga ko doon waxee, seen mandat octobre lay jeex. Bu leen ministre wóolaatee ba falaat leen fii, ñoom xam naa ni moom ku mel ni moom xam naa ko, il est ambitieux, parce que liggéey naa ak moom si renaissance bi. Mu doon koo xam ne vision am yaatu na, am na ay programme am, parce que course loolu la mooy li may lancer appel mooy yéen xale yi ngeen ñëw si course yi, xale yi jege si leen, xam ni yéenay mujjee course yi. Ku am xam-xam, ku am tous boo war a mën a rapporter rek wala, parce que bu doxee ñëpp la doxal, bu yàqoo ñëpp la yàqul. Amoon nañu yéene mu duggaat, xëy na temps bi xëy na du ñu ko may. Bu fekkee temps bi du ñu ko may, suñu technicien, bu dee temps bi du ñu ko may ñu tëj, bu fekkee dañu koy may ñu xaar mu xëy na mu duggaat. Bu duggaatul it ñàkk dina toog fii incha Allah rabbi ñu jàkkaarloo moom. Boobaa si lay gën a neexee ñu waxtaan. Comme ni nga ko doon waxee rek, fii la nekkoon, ñëwoon suñu émission dawal bi Prestige TV nekk. Waaw, xaar ma def ko, xaar ñu def ko si riz, def ko si ñu woo ñu kiyaat mu kii ko. Moo portable dafa mel ne fay. Waaw, ma ko ne waaw, ma daal, waaw, ok, waaw, ok, waaw. Comme ni nga wax, ñoo ngi koy jéem a kii, waaw, jotuñu ko. Xam naa ni problème technique la day am ak fan yi taw bi moom nu mu bëree, macha Allah, yal na doon ndoxu jàmm ak salaam. Comme ni ma la ko wax, di lancer appel, di nuyu suma yaay nag, suma xarit yaay Kal Diallo, muy suma xarit di ma teete. Wax dëgg Yàlla, émission bi moo ngi toog di ko seetaan, di ma bàyyi xel baax a baax. Comme ni ma ko waxee, ko ndax yaay Kan Diallo wax Alaaji Ñaw ma Koddu Diop, boo ne Alaaji Ñaw ma Koddu Diop, sa xel dem si Ibrahima Diop ma Koddu, sa xel dem si Aziz Diop borom États-Unis, wax dëgg Yàlla grand bu baax, sa xel encore dem si Ousmane Camara, sa xel dem si képp ku dëkk jàmm nga rek, muy fierté jàmm ngeen borom gañaay. Yaay Kan Diallo, maa ngi lay béggee, di la siyaar, di la ñaanal jàmm. Suma yaay jooju nga xam ne moom wax dëgg Yàlla ku baax la, mooy jigéen bu njëkk a bind si course, maa ngi empreinte si course. Di nuyu suma xarit, suma doomu ndey, Su ma ko waxee, xel yi war nañu am fu mu dem, muy Boga borom biisu Seydou Khoudia, di ko nuyu bu baax, di ko béggee, di nuyu suma papa, suma xarit Père Matar Meng. Incha Allah mag la, maa ngi def sax ay pexe boobu, bëgg naa sax yaatal ko fii, incha Allah mu ñëw toog. Maamaa na sama caméraman Modou dem fekk ko fa mu nekk, fekk ko jaxaw ba mu ne waxtaan ak moom, ndax xam naa kooku bu waxtaanee rek gaa yi xam ni mag wax na, ku xam wax na, ku mën li muy def xa wax na, borom élevage bi wax na. Wax dëgg mooy Pape Matar Mbengue, di leen ñaanal jàmm rek. Àndoon sama caméraman Modou, suma technicien El Hadj, mooy son bi mu koy dégg li ñuy wax El Hadj, moo tax ndaama ko yebul ndóor. Ànd sama caméraman aada, jigéen bi mën góor, di leen joxaat dig ndaje rek, incha Allah rabbi, ba alxames bii di ñëwaat bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Ku mel ni président tàggoo na, xam naa ne dugg du mënatul duggaat, xam naa point réseau la, nañ ko teewal fii incha Allah. Di leen wax jeudi bi di ñëw, incha Allah rabbi, Malal Kane Samb lañ invité. Boo nee Malal Kane Samb, sa xel dem si Ousseyn Ndiaye. Boo nee Malal Kane Samb, sa xel dem si Lino. Boo nee xel Malal Kane Samb, sa xel dem si Valdo. Boo nee Malal Kane Samb, sa xel dem Papis Bokum, sa xel Malal Kane Samb, sa xel dem si Khalil du borom Italie. Maa ngi lay béggee bu baax, di la bégg, di nuyu Ñambe Ndiaye, borom Ndiaye Ndiaye, borom macha Allah, borom Grand Prix 2018. Ñambe course namm na la. Ñaam bëgg naa nga toog fii ñu waxtaan, maa ñu jàkkaarloo. Xale nga, ñaar nga def si gis 1978 la fi gëj, yaa ko fi 2018, 40 ans doomu Thiès dugalaat ko fi. Papa Ndiaye ko Diop moo ko fi dugaloon, yaa ko fi dugalaat 40 ans. Di leen jox dig njaay rek. Tey boo leen gisee bopp bi ni mel nag, suma rakk, suma xarit jee coiffure Ahmed Seck moo jaar fi. Wax dëgg Yàlla moo war bopp bi fan yee ku ma gisoon doo ma xam, waaye tey jii niru naa bookar moo la di dig njaay rek. Te suma tënk incha Allah di nuyu, di ñaanal suma président Pape Doumbia, moom moo xam li mu bëgg. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal ko ko, kàttanal ko. Bëgg naa ngeen jox ko nopp, bëgg naa ngeen bàyyi ko xel. Fekkul ndaali root fees mu root di ci def, daa rooti sot ci ndaal yi. Thiès bàyyi leen ma xel président Pape Doumbia. Di leen wax rek incha Allah rabbi ba alxames bii di ñëwaat incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, émission dawal bi incha Allah. Jërë ngeen jëf.